Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi del siwaat ba tey ci téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim, tollu woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi, wala ñaan yi nga xam ne moom la nit ki war a jàng su xëyee, war koo jàng su gontee, te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal ñu ko. Kon bi ci jiitu woon mooy ayatul kursi yi, te comme niñ ko waxee woon, firi bi jàlloon na ak njàng mi ci darsi bii ñu weesu. Kon dañuy del si tey, ginnaaw bu mu jàngee ayatul kursi yi, mu teg ci suuratul ixlaas. Suuratul ixlaas mooy qul huwa allahu ahad. Kon dañuy ñëw ci niñ koy jànge. A'uudu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu baamu ko. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu mooy qul, waxal yow Muhammad, ne huwa moom allahu yàlla ahadun kenn la. Allahu yàlla asamadu mooy ki ñëpp jublu, mooy ki ñëpp soxla. Lam yalid moom day jurul kenn, kon amul doom. Walam yuulad waaye kenn juru ko, kon amul papa amul yaay. Walam yakul lahu kufuwan ahad, amul ndenn amul nawle, kon moom kenn rek la. Kon sunu borom tabaraka wa taala moom kenn rek la, moom la ñëpp soxla, jurul kenn, kenn juru ko, amul ndennandoo amul ndawle, waaye moom dong la. Kon loolu mooy suratul ixlaas, mooy saar bi nga xam ne war nañ koo jàng ci ngoon gi, ci xëy mi ak ci ngoon gi. Xam naa bu fekkee ne ñaar yi muy àndal ñëw nañ, incha allah dinañu ñëw ci li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci ku ko jàng, muy qul huwallahu ahad ak falaqi ak naas, incha allah. Di leen jox daje beneen yoon, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.